Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk internet yi, di leen nuyu, di leen ziyaare, di baal ak ñëpp, di baal ak ñëpp. Seen mbokk, seen soppi, seen xarit Cheikh Tidiane Sy mooy ñëw ak yéen tey ak beneen vidéo. Di leen ñaan nag ngeen gën a abonné ci sama chaîne bi te di partage vidéo yi, ndax day gën a yaatal xam-xam bi. Tey ñu ñëw ak yéen benn secret bu doy waar, secret bu doy waar jëm ci wàllu cat, ci wàllu liggéey, ci wàllu njabar. Ndax fi mu toll nii jamono bi dafa xaw a doy waar, rawatina ci wàllu cat. Waaw, comme ni ngeen ko gisee ci vidéo yi rek, boo ko bëggee kii da ngay bind allahu kun bismillahi rahmaani rahim sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam, daal bind bismillahi rahmaani rahim tabat yadda abi lahab, comme ni ngeen ko gisee ci vidéo yi rek, ba xataa yaatikal yaqiin, daal di koy tëj allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam, ndax mooy caabi ji koy tëj. Soo noppee nga dem, soo si mënee bind trois fois baax na, mu gën a baax. Soo paree nga ut soo xooj ko sangu si, incha allah 3 fan, incha allah. Nee na liggéey bu newoon si yow wala cat, waaw, Yàlla dana la ko dindil si nu mu gën a gaawee, incha allahu rabbi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.